Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin an'amillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi mulaziman li hudaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala saadiqi alwaxdi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi alxadim wa an jamihi awliyaillahi almuxarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonanteem bi nga xam ne ku wóolu, ku wóor la woon, ku dëggu la woon. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi di liggéeyaakatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama na, waaye gërëm loolu nalaw ba ci mboolem awliyaullahi almuxarrabin. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog assalaatu ala nabi, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu téere bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere bu am solo boobu Sëñ Tuubaa defar ko, mu jëm ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, tam indi ci lu mat 70 tur, 700 tur ak 40 ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne nii mu ko indee nii, tur wane mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ci lim boobu ci ñi ko njëkk a def ci kaw suuf la bokk. Nii mu ko defee nii. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif bi. Buntu alif bi 80 tur ak juróom benn moo ci ne. Tey nag la sun fanweereelu tur ak juróom-ñeent, di fanweeri salaatu ak juróom-ñeent ci buntu alif bi laa wax nag, boo tàmbalee ci Muhammadil Abar. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin an'umillahi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mulaasiman li hudaahu. Kon googu mooy sunu salaatu tey gi. Yàlla nga julli sëlmal, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy xéewlug Yàlla gi, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, nang ma def ma taqoog njubam gi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xéewalug sun borom, xéewal gi gën a màgg gi sun borom xéewale jaam yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mooy xéewal gu màgg de gi sun borom xéewale mi defi, mooy xéewalug sun borom moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Xéewal ga ca gën a màgg moom la, moom Seydina Muhammad, nekk xéewal ñeel mbindeef yépp. Mbindeef yépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéewal la ci ñoom. Xéewal gi màgg bokk na ci xéewal yi gën a màgg mooy ni'matul islaam, xéewalug islaam. Te googu tamit Seydina Muhammad moo na ko indil, moo na ko indil. Kon an'umillahi mi ngi noonu, mooy xéewalug Yàlla gi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam xéewal la gusun boroom xéewale jaam yi. Alam tara ila lazina baddaloo nixmatallahi kufran. Am nañu wax ne nixmatallahi googee mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Yàlla moo ko xéewale, génne ko ci biir Xuraysin, def ko mu yonant, mu nekk yërmande, nekk xéewal ñeel mi def yépp. Xoolal aaya bi, alam tara ila alladina bad wala fii alam tara ila alladina badaloo nixmatallahi kufran, mooy bi ma waxoon léegi. Nga xam ne nixmatallahi kooku foofu mooy Seydina Muhammad. Yàlla day wax xanaa gisoo ñi nga xamee ne xéewalu Yàlla gi lañu weddi ak kéefër, moom lañu wottee ak kéefër. Yàlla yónni ci ñoom yonent bi, ñoom waa Xuraysin, mu nekk xéewal, nekk yërmaane ci ñoom, ñu weddi ko, daal di soppali xéewalu Yàlla googu ak kéefal. Waaye wa xoolal aaya bi, wa daraba allahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yaatiha risquha raqadan min kulli makaanin fa kafarat bi an'umillahi. Fa kafarat bi an'umillahi googu Seydina Muhammad la. Ndax weddi googu ñu weddi Yàlla dafa wax ne ma jox la exemple dëkk boo xam ne dafa nekkoon dëkk bu paisible, dëkk bu am dal, dëkk bu am sécurité, wërsëg wa di ñëw ci wet gu ne ak nataanga, waaye ñu weddi xéewalu Yàlla gi. Fa kafarat bi an'umillah, nee nañ an'umillahi googu nag weddi googu ñu weddi an'umillahi mooy weddi gi ñu weddi Seydina Muhammad ak li mu indi, ak sunu borom wax gi mu wax ne yaxrifuuna nixmatallahi suma yunkiruuna wa aksaruhumul kaafiruuna. Dañuy xam xéewalu Yàlla ba noppi di ko weddi. Nee na nixmatallahi googu foofu yaani Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, ay yaxrifuuna nubuwwatahu suma yunkiruuna, xam nañ ne Muhammad mii moom la Yàlla yónni, mooy xéewalu sunu borom gi, waaye di ko weddi, di ko dingat, di ko wedd. Kon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga noonu daa bokk ci turam yi muy an'umillah. Sunu borom joxul mbindeefam yi xéewal gu gën a màgg xéewalu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu borom xéewalam ci jaam yi daa bari de. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewalu Yàlla yi kenn mënu ko takk, kenn mënu ko peek. Xéewal gi gën a màgg gi Yàlla xéewale jaam yi d'une manière générale, waaye en particulier xeetu Seydina Muhammad, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci xéewalu Yàlla ci mbindeef mi mu yónni jaam yi, mu yónni ay yonent ci jaam yi, wàcc ci ñoom téere. Loolu xéewal gu mag a mag a mag la. Moo tax Seydina Muhammad xéewal la ñeel mbindeef yépp. Moom nee na sax innama anna rahmatun muhdatun, man yonent bi kat xéewal laa, yërmande laa, kado la, kado yërmande laa ñeel mbindeef yi. Sun borom nee na ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Kon xéewaluk sun borom la mu yónni, wàcc ay téere, yónni ay yonent, wàcc Alxuraan, yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ba noppi nag jox leen xéewalu mottalik sariya ci xolub Seydina Muhammad, daan ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Aay bi war a des lakumul islaamu diinan mi ngi wàcc ci yonent bi ci bisu Arafa, ci Arafat, ci atum fukkeel ba ci gàddaay ba. Ci aay bi ci la tasrih matee ci xolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la xéewalug sunu borom gi matee ci jaam yi. Kon xéewal gu mag a mag la moom Seydina Muhammad, Yàlla yónni gim ko yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy Seydina Muhammad, nga xam ne xéewal la ñeel arab yi, ñeel ajam yi, ñi dul arab, ñoom ñëpp xéewal la ci ñoom. Njub gim indi xéewal la ci mbindeef yépp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xéewal ak sunu borom.
Di kado yërmaande bu sun borom jox jaamam yi. Kon a'zamu nixmatin an'ama allahu biha ala saxalayni nicmatu rasul, xéewal gi gën a màgg gi Yàlla jox mbindeefam yi, nit ak jinne, mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xéewal sun borom bi defu ko takk, defu ko lim. Waaye yónni gi mu yónni jaamam bii, di ndawam lii, di xaritam bii, di soppeem bii, di kim tànn ci mbindeef yi Muhammad, yónni gi mu yónni ci nit ñi, mu jël leen ci lëndëm indi leen ci leer, jël leen ci ak jaamu nit jëma leen ci jaamu Yàlla mi bind, wan leen orient ay yoon yoo xam ne nii yoonu njub la ak yoonu texe, moytu na ko leen yoonu alkane ak texe di. Moo tax suñ borom di melal xéewal googu na ne laqad manna Allahu alal muminina, Yàlla daal xéewale na ñi gëm Yàlla, is ngir baxasa yónni na fiim ci ñoom rasulan, ab yonente, min anfusihim, bu bokk ci ñoom, yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim, ba ni aaya ba jeexee. Kon yonente bi xéewal la gu Yàlla xéewale mi ndefi. Yonente bi taxaw taxawaay bu mat sëkk ci jottali risaale bi ko Yàlla yónni, ci joxe kóolute gi ñu ko jox, di laabiire xeetam yépp, di bégle, di xuppe bépp lépp luy lu baax mu tegtale ko, lépp luy safaan ba mu wane ko, soññee ko, soññi ci ñu maytanu ko. Nga xam ne yonent bi dafa xéroon lool ci texe xeetam yi fa xér yam, ni ko sunu borom waxe: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, xéewalu ko sun borom la, ku sun borom xéewale mi defam yi, muy xéewal gi mu xéewale mi defi ci yónni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon xéewal gi gën a màgg gi Yàlla jox mi defi mooy yónni gi mu yónni sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom. Kon an'umillahi mi ngi noonu, boo ko adadee dalay jox 2231 ci mislaatu gi yëpp, valeur numéro gam 2231 moom la lay jox. Loolu nag soo jëlee waaxidu waaxidu muy turu Yàlla bi kenn ki 19 la, boo ci yokkee ñeenti arafam yi mu jox la 23. Gis nga 23 doo boobu nag, 23 nga xam ne mooy waaxidu plus ñeenti arafam yi, boo ko multiplier par 97, 97 mooy huwa allahu wadoodu, moo la jox 2231. Kon gis nga ci wàllu numérologie foofu lay dox. Waaye an'um yi rek, an'um yi rek 161 la, an'umillahi 227 la. 227 nag mooy allahu maanihu, wala 227 mooy kaafi xawiyu. Boobu boole tur Yàlla bi di kaafi 111, xawiyu 116, moo lay jox 227. Gis nga boo jëlee waccal ni bi jaahihi mulaasiman li hudaahu, boo ko adadee dalay jox 360. 360 nag moom gaa yi yëngatu ci wàllu baatin xam nañ ko. 360 nag mooy almaliku, boo ko multiplier par 4 moo la jox loolu almaliku. Wala boo juree 18 fois 20 xayu, nga multiplier ko par waddoodu wala nga multiplier ko par haadi, moo lay jox lim boobu 360. Kon gis nga ci xasida gii wala ci téere bii di Muxaddamatul Xidma ni ci sëñ bi di indee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne loolu xasida gi Muxaddamatul Xidma day boole tagg yonent bi ak julli ci yonent bi ak di ñaan. Te xam nga ñett yooyu dara féete ko kaw. Yàlla moo njëkk a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko ci Alxuraan: in tutiihu tahtadu.
Tagg ko ci Alxuraan man yuti rasula faqad ataa Allah. Tagg ko ci Alxuraan ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ba tax Sëñ Tuubaa naan lil muntaxa in xaada sana un jayid fii suratul xalami neex ma sanadu. Kon sun borom moo ko njëkk a tagg, sun borom it moo njëkk a julli ci yonent bi, wane ne moom ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi ba faw soog a digle ñu julli ci yonent bi. Waaye ñaan mooy muqul xibaada, ñaan mooy jëm, mooy jaamu Yàlla sax, ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon gis nga ñett yi gën a am solo moom la téere bi boole. Waaye xoolal yonent Sëñ Tuubaa ba mu tàmbale ba léegi nee na yonent bi mooy al abar, mooy ki gën a baax, yonent bi mooy kajug Màkka, yonent bi mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi, yonent bi mooy ki gën a tabe, moo gën a tabe ci nit ñi, yonent bi kenn la, moo gën a rafet ñëpp bind ak jikko, moo gën a rafet ci nit ñi jikko ak bind. Moom mooy Ahmad, mooy ki nga xam dañ koy sant di ko santaat, mooy ki dàq sant ci mbindeef yi, mooy ki nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara, mooy ki nga xamee ne mooy jël sarax yi di ko dajale di ko jox seen borom, mooy ki mujj ñëw ci yonent yi, mooy ki gën a ragal Yàlla ci yonent bi, ci yonent yi, ci wala mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye yonent bi mooy borom nopp bi nga xam ne lu baax rek lay déglu, moo gën a jàmbaare ci nit ñi, moo ëpp xel ci nit ñi, moo gën a dëgg ci Yàlla. Yonent bi moo gën a dàq xet, moo gën a tey xet ñëpp, mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a kawe, mooy ki gën a xam ci Yàlla, mooy ki ëpp ñu koy topp yamal xiyaam, mooy ki gën a tedd, moo gën a tedd ci nit ñi, moo gën a tedd ci doomu aadama yi, mooy imaamul xayri, lu baax lépp mooy moo nekk ci njiit la, mooy imaamu yonent yëpp ci moom la ñu roy, mooy imaamu ñu ragal Yàlla ñëpp, mooy imaamu nabi in ñëpp, mooy imaam sax nag far moo ne ci kanam mbindeef yëpp, mooy kiy digle lu baax, mooy ki nga xam ne mooy al amin, ki ñu mooy amin asan bi, mooy al amin, mooy ku ñu wóolu ki, waaye mooy ki nga xam ne mooy sécurité ñeel ay saxaabaam, mooy ki nga xam ne du jàng, du bind, du liir, te nag xam xeetu xam-xam yëpp suñ borom xamal ko ko daan soogo nag moom mooy nag xéewal suñu borom gi. Kon gis nga ci biir téere bi ni ci sëñ bi di tàggee yonente bi ci turam yooyu. Waaye bu dee ci wàllu ñaan gis nga ni mu ci fooree. Yàlla lim ci njëkk a ñaan, Yàlla nanga ma setal ci bépp tër, nang ma may ngëneel lu kawe xel, wa habli bi jaahi fadlan yi fawqal xiyaas, warsuquni bi jaahi an laa uxaalifu yaa samat, nang ma may yow Yàlla mi samat ma bañ a wuuteeg moom. Wak fi nii abadan bi jaahi addu xoola fi ma laa yufiit, nang ma fegal ci barke bi yonent bi ma bañ a dugg ci lu amul njariñ. Na nga jàpp ci sama loxo ci barke bi yonent bi, na yonent bi jàpp sama loxo ci barkeem ba keroog àjjana. Waccaxlu bi jaahi aaxisan bi yeddi il jinaan, waccaxlu bi jaahi aaxisan bi samaami ila axdil xayraat, na jàpp sama loxo jéema ci sama nos, jéema ci la gën ci yu baax ya. Wacc xan lil yawma bi jaahi taahira mina saxaa'ir wal kabaa'ir, bis ni ko tey nag ma def ma mucc ci saxaa'ir yi ak kabaa'ir yi, bakkaar yu ndaw yi ak yu mujj yi. Wahab lii bi jaahi kaw naka lii wa kaw ni rek bi atana, na nga may ma nekkal la, nga nekkal ma, ma nekkal la ci lu doytalu. Nag ma wërsëgal nag ci barke bi yonent bi gën gi ñoddi ak gën gi taxañu yoon wi. Nag ma fegal lépp luy mbugal ak lépp luy coono ko naqar. Nag ma may ci barke bi yonent bi mbambulaan goo xam ne day kawe waame. Wa habli bi jaahi faydan ya fooxu la, na nga tàqale sama diggante ak lépp lu am lënt. Wa furuq bi jaahi bayni wa bayna ma fi istiba, wak fi ni bi jaahi kulla xatar wa xarar, nag ma fegal bépp dansé, bépp waru. Nag ma def may laabire xeet Seydina Muhammad. Wàcc xal ni bi jaahi li ummati na waqbal jamii ahmaali bi jaahi yaa man jàlla waxas, na nga nangu sama jëf yëpp yow Yàlla, yow muy aji màgg ji, yow muy aji tedd ji. Yow Yàlla nag ma def ma bokk ci ñi nga xam ne seen yaram suuf du ko lekk. Yàlla nag ma musal ci gémmiñ yi, wax sam ni bi jaahi min afwaah yi. Yàlla nag ma fegal ci barke bi yonent bi bidaa, wak fi ni bi jaahil bidaa. Yàlla nag ma dolli may xam lu ma xamutoon. Wa zidni bi jaahi ilma maa lam ahlam, nag ma musal ci ay waswaasil xannaas, muy saytaan rek. Nag ma may ci barkeem may jéggale di jëlle te bu ma xuloo. Wa habli bi jaahi an usaamaha fi daarini wala uxaasam. Yow Yàlla nag ma wërsëgal loo xam du jeex bu mukk. Warsuqni bi jaahi maa lahu min nafaat, nag ma wërsëgale ma dajeek yonent bi tëdd ko ak moom. Warsuqni bi jaahi liqaahu wa jiwaaruhu doona sayr. Yow Yàlla nag ma may ci barke bi yonent bi may ku salal sama pas-pas, sama wax, samay jëf. Waj'alni bi jaahi muxlisan Fil ihtiqaadi wal xawli wal fi'li. Nag ma def yow Yàlla ma bokk ca muqarrabin. Wàcc xal ni bi jaahi minal muqarrabin, wàcc xal ni bi jaahi minal muttaqin. Nag ma def ma bokk ca ña ragal Yàlla. Waxee ni bi jaahi makaidal liyaam. Nag ma fegal ci barke bi yonent bi pexem ñu bon ñi. Nag ma def may topp ndigal. Wàcc xal ni bi jaahi muttabihal awamir. Nag ma def ma dal ci ron li Yàlla bëgg te gërëm ko. Wàcc xal ni bi jaahi taxta maa tuhibbu tarda. Nag ma def ma bokk ci tànneefi soppem yi. Wàcc xal ni bi jaahi min xiyaari ahbaab yi, moom yonent bi. Nag ma def may jaam bu ñu musal ba day ñëw. Wàcc xal ni bi jaahi abdan mahsum ilal yaqiin. Nag ma may ci barkeem ma am jikko yu ñu gërëm. Wa jut lii bi jaahi, wa jut li dahra bi jaahi bil xuluqul mardi. Sooga nag wàcc xal ni bi jaahi mulaasiman li ko daaw ci la yem tey. Nag ma def ma takkook njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nag ma def ma takkook njubug suñu borom. Kon gis nga téere bi dafa am solo lool ci wàllu ñaan, am doole lool ci jullu ci yonente bi, am doole lool ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla defal mbootu téere bi di dox ci sunu deret, di dox ci sunu jëmm, di dox ci sunu ruux, sunu làmmiñ di ko tudd, sunu xel di ko xalam. Waxtu wone saa su ne ñuy dolli ko ak cofeel ci Sëriñ Tuubaa, di dolli ko ak cofeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy dox ci diggante xadim ak maxdum rek. Sunu yëngutu ak dal yépp na doon ci diggante xadim ak maxdum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ومولانا محمد الأشنب وسلم عليه وعلى آله وصحبه وقني بجاهه في الدارين ما يرهب.